Xale yooyu, parce que dañ ne la vérité sort de la bouche soit des jeunes ou des fous.
D'accord.
Loolu mooy benn. Beneen bi mooy, xam nga, yaa ngi wax sànq waxu xale yooyu. Premier ministre moo taxaw fii ne opposition tapette la am, tapette. Un premier ministre de la République du Sénégal, loolu du yëfu xale. Est-ce que loolu du yëfu xale, Papa Ngagne?
Non, xam nga.
Non, dama lay laaj.
Non, mais Non, Président.
xam nga da nga ne ma yow yëfu xale yi. loolu est-ce que du yëfu xale? Non, dama lay laaj.
Non.
Non, Papa Ngagne aussi il faut Non, xam nga, xam nga tey.
li nga ma laaj, non, xam nga man. Tout à l'heure.
Yow yaa ne ma.
Tout à l'heure, tout à l'heure.
Non, attends, attends, dama ne un premier ministre de la République toog naan opposition tapette la am, loolu du yëfu xale. Loolu non seulement c'est immature, mais c'est irresponsable de la part d'un premier ministre. Te moom ci boppam xam na ne nit ñi dañoo talul dugg ci ay yëfu xale ak waxtaan yoo xam ne wax ju ñaaw la, parce que xam nga bu doon opposition wax ju ñaaw rek, parce que Ousmane Sonko wax ju ñaaw ju nekk wax na ko.
Ok, léegi.
Wuy ma.
Waaw.
Saaga yu nekk saaga na ko.
Léegi président Mbow.
Lu bon lu nekk wax na ko.
Léegi.
Mais lui du ñu def ne moom.
kañ lay ñaw Kañ lay ñaw boobu? Jël na mesure yu bëri ci laa lay tontu.
Jëlul benn mesure.
Non, attends, li mu wax lu leer la.
Waaw.
Moom premier ministre.
Jëlul benn mesure, Papa Ngagne.
Li mu wax mooy réew mi dafa nekk ci jafe-jafe.
Xam nga ci lan la nekk?
Non, xaaral rek, xaaral.
Wax lu dul dëgg kese la fi nekk.
Non, mais non, Mais non, président, yaa ngi bëgg a aalu di yow.
Non, parce que non, jëlul mesure.
Mais yow Dafa am loo ko jàppal ni ngay waxee nii, doo ma bàyyi ma eggale.
Non, jàppalu ma ko dara. Xam nga lan mooy problème bi mooy On a un premier ministre irresponsable et irrespectueux.
Mais may ma ma terminer, s'il vous plaît. Mais may ma ma eggale, s'il vous plaît. Waaw, d'accord, léegi may ma ma eggale. D'accord, léegi.
Loolu rek la.
Président Abdou Mbow. Dégg nga ko, du benn yoon du ñaari yoon, mun na bis bu waxee ni ñu saax-saaxee alalu réew mi, loxo dar gémmiñ, ñu bari dootuñu génn di dox ci mbedd mi. Mais bu fekkente ni loolu gis na ko, teg na ci bëtam, mais naka lay mën a jëlee mesure? Li mu yaakaaroon ni loolu la fi fekk, fekk ko fi, safaan bi la fi fekk ci jalgati ak saax-saaxe alalu réew mi. Wax na ko, waxat na ko, te nee na mi ngi jëm ci ay ëllëg yoo xam ni dina ko wax ak ay faits ak ay chiffres ak ay dates.
Xam nga, Papa Ngagne, Ousmane Sonko daf ñu yeb. Xam nga yeb bi mooy lan? Daf ñu yeb, yeb république, yeb sénégalais yi. Xam nga tey jii sortie bi mu def, yàgg na ko def, ah, naan am nañu daw, am na ñoo xamante ni di moom mooy procureur de la République, Ousmane Sonko mooy ministre de la Justice. Depuis quand un premier ministre Non, déglu ma, waaw, oui, mais.
Mooy seen patron. Mooy seen patron.
Waaw, mais dama ne ku ci nekk.
Mooy seen patron.
Dama ne Youssou Ndour mooy sa patron.
Waaw.
Waaye du def faram-pàcce. Yaa ngi may dégg?
Loolu dëgg la.
Ku nekk da nga am loo war a def. République dafa am nu muy doxee. Mais un premier ministre taxaw di menacer nit ñi, di tëkku nit ñi, naan mais attends, li ñu xam nañ ko génnee, ñi sàcc nañ leen jàpp, ñi nga xamante ni luubal nañ nañ leen woo. Mais chaque jour depuis que Ousmane Sonko falu ba léegi, woy dinañu génne lii, dinañu génne nangam, dinañu jàpp diw, dinañ, mais attends, il faut qu'il arrête. Ousmane Sonko moomul nit ñi.
Waaw, léegi Non.
Ousmane Sonko il faut mu xam ne. Ousmane Sonko il faut mu xam ne.
Mbaa bu machine bi commencé doo ko ne il faut qu'il arrête.
Wallaahi.
Non, dama ni ma non, par dizaine la wax.
Déggoo.
Nee na par dizaine.
Non, attends, non, dama ne li ma la bëgg a xamal.
Ma ni mbaa bu boobaa doo ko ni il faut qu'il arrête.
Non, déggoo li ma la wax.
Waaw.
Ousmane Sonko moom moo war a xam ne nit ragalul ci réew mi. Gis nga fii lu fi waay def dina ko assumer. Gis nga man mii di Abdou Mbow, su ma àndee ak nit ñu ne def na nangam, mu wóor ma ni kii daa luubal, man duma ko taxaw. Mais li ñuy def moom, li muy def, c'est on va vers des législatives, parce que ñi ngi waaj a dissoudre Assemblée nationale. Papa Ngagne, ñun ñëpp gis nañ ci réew mi que depuis bi ñu faloog léegi, su dee 54% moo leen faloon, gis nañ ne commencé nañ am ay problème, parce que jakartamaan yi gis nga leen commencé nañoo xeex. Ñoom ñoo leen waxoon ne suñu ñëwee dinañ leen jox liggéey. Xale yi nga xamante ni nii ñoom ñoo nekk marchand ambulant yi, dégg nga leen ñu def reportage TFM gii laa ko ñu ne dañ leen waxoon ne.
Mais xam nga ne waxatuñu.
Waa, déglu ma rek.
Continué nañ di def seen ay activité.
Non, déglu, mais parce que foog ñu dund.
Oui.
Foog ñu dund.
Waaw, mais mais xam nga ni foog ñu dund boobu aussi dafa ànd aussi ak gouvernement bi comprendre loolu.
parce que Non. Méttitu réew mi. Boo ko waxee boo ko waxul yëngu ko. Presse bi nga xamante ne nii ci nga nekk yow, man may taskatu xabaar. Li ñu bëgg mooy suul leen, parce que c'est la première fois may dégg un premier ministre tout le temps muy wax pouvoir bi ak seen presse. Papa Ngagne, kan mooy presse kenn? Sénégal ñu bari dañu jàppoon ne ñun bi ñu nekkee ci nguur gi, ñu bari dañu contrôle, parce que dañ doon wax dëgg, informé juste et vrai.
Mais ñoom seen entreprise, man maa dégg waa presse yi ñu wax ne si signature contrat yu bari, ñoom invité tuñ leen, ay tiktokeur la ñuy convoqué. Loolu man maa ko dégg, dégg nga ko te yow ci biir nga nekk. Ñoom bi ñu ñëwee léegi, seen yéene moom mooy entreprise de presse yi mais tëj, parce que jàpp nañ ne ñoom dañu nekk ci bëgg a installer une dictature boo xamante ni Sénégal mënatu fi am, parce que Sénégal dafa am loo xam ne, xam nga li ñu naan droit acquis. Sénégal kenn mënatu fi museler kenn, Sénégal kenn mënu fi bâillonner kenn, Sénégal kenn mënu fi installer une dictature. Te gis nga ñii, jàpp naa ne ci nii nga xamante ni noonu la Ousmane Sonko commencé doxale, su leen Sénégalais yi joxee une majorité à l'Assemblée nationale, parce que ñoom aussi on les prend au mot.
Non, bul ñëw bul ñëw ci
parce que dañu jàpp ne campagne, duñ leen joxee majorité.
Non, dama ni bul eggaguñu ci loolu.
Papa Ngagne, mënoo fexe Ba du ma wax sama xalaat.
bul ñëw ci campagne.
Mooy lan? Mooy dama jàpp ne ñi nga xamante ne nii tey yàq nañ démocratie, jëm ci yàq réew mi, bëgg a tëj entreprise de presse yi, liggéey yi nga xamante ni xale yi ngi koy liggéey ñu leen ko xañ. Émigration clandestine bi ñu fi nekkee amoon na, mais aujourd'hui en 5 mois li nga xamante ni moo fi am, Papa Ngagne, gëñ nga koo dégg. Mais loolu li muy wane mooy ñu tële ñoo xamante ni ñi ngi ci bopp réew mi. Et si on leur donne une majorité ak ces menaces qu'ils sont en train de faire, mais sur tout le monde, ah, moi je parle pas di ay nit ñi nekk pouvoir, mais sur tout le monde, sur l'économie, ci xale yi, ci entreprise yi, je pense que ils vont installer une dictature dans ce pays-là. Te loolu sénégalais yi commencent à le comprendre, parce que ñoom ci seen bopp dañoo jàppoon ne les réseaux sociaux là, c'est des choses yoo xam ne dañ ko organiser.
Yan sénégalais ngay wax?
Mais sénégalais yi nga xam nga yan sénégalais?
Yan sénégalais ngay Waaw.
Mooy sénégalais yi nga xamante ni ñu ci bari ñoom la ñu wooteeloon parce que amoon yaakaar ci ñoom. Aujourd'hui bu ñu demee ba les jeunes.
Dañ la wax amatuñ ci ñoom yaakaar.
Ñu ci bari.
Non, dama
Parce que nag boo se Papa Ngagne.
Dañ la wax amatuñ ci ñoom yaakaar.
Ma ne ñu ci bari amatuñu yaakaar ci moom, parce que man personnellement ak yow mii na ma ne la nga wax ko, parce que du sa fii mënoo ko wax.
Abdou.
Nga wax ko, waa déglu ma rek, Papa Ngagne, nga wax ko ak nga wax ko nga bañ ko wax, yow xam nga ne réew mi metti na lool. Papa Ngagne, xam nga ne réew mi, espoir bi nga xamante ni sénégalais yi am nañ ko, en 5 mois lu bari wàññeeku na.
Mais dund nañ fi dëkk bi dafa Macky, ah.
Waa déggoo li ma la wax, dëkk bi.
Dund nañ fi dëkk bi dafa Macky.
Waa mais déggoo, dund nañ Dund nañ ko fi, waaye léegi nag Dafa dama ne 100 dërëm.
ko fi wala dunduñu ko fi? 100 dërëm bi ñu tuddee ko Macky Sall.
Léegi nag Waa léegi 10 dërëm ci boppam.
Dund nañ fi dëkk bi dafa Macky.
10 dërëm, xam nga liñ naan 100 dërëm, heureusement 100 la woon sax, 100 kii la woon, am na këyit. Mais pièce sax léegi mënatoo koo gis. Parce que méttitu réew mi, Papa Ngagne, xam nga ko, boo ko waxee ak boo ko waxul. Donc aujourd'hui, moi je pense que man je parle sur des faits, loo xamante ni ñoom lu ne digg nañ ko fi ba pare. Papa Ngagne, comme ni ma la ko waxee, ñun su fekkoon ne dañuy opposé wu ne ñoom tey jii dinañ nekk ci leneen. Mais ñun Non, si.
Da ngeen mën def lu raw li ngeen di def nii? Même lu raw li ngeen di def Assemblée nationale.
Non, mais déggoo li ma la wax.
Non, bu ñu doon opposé wu ne nu raw. Mais lan ngeen mën a def lu raw Lan wax ma, Abdou.
Xam nga mooy lan?
Dama bëgg nga wax Sénégalais yi lan ngeen mënoon def lu raw lii te def.
Mooy lan? Mooy nit ñoo xamante ni dañu nekk ci opposition di saaga kilifa diine yi.
Non.
Di saaga gendarme yi. Waa bàyyi ma ma wax. Di saaga gendarme yi, di saaga la justice. Moom ñëw ci pouvoir di def purge. Cheikh Oumar Diagne ci boppam, man waxuma ko, moom moo wax nit ñi dégg, te maa ngi dégg la communauté mouride, même Serigne Modou Bousso Dieng dégg naa ko démb mu wax ne il faut que le président Diomaye tànn entre Cheikh Oumar Diagne ak ki nga xamante ni mooy Serigne Touba. Man waxuma ko, moom moo ko wax. Cheikh Oumar Diagne ñu gis muy traiter le roi du Maroc te sur le plan de la diplomatique. Loolu ça interpelle tous les démocrates de ce pays, parce que nag gis nga, ñun nekkuñu fi pour di wax loo xamante ni mën naa neex ma Sàmba wala mu neex ma Demba, mais Sénégal tey ñoom dañu nekk ci une entreprise de l'isoler par rapport à nos voisins d'abord, mais aussi au monde diplomatique bi nga xamante ni dañu mës a respecter li nga xamante ni mooy Sénégal. Te Papa Ngagne, loolu su amee du baax ci yow, du baax ci man, parce que Sénégal ñun ñoo ko moom. Sénégal fi la ñu dëkk, suñu jabar fi lañ dëkk, suñuy doom fi lañ nekk, li ngay am yépp fii la ñu ko am. Donc duñu bëgg réew mi nekk ci jàmm, diplomatie bi dox na nga xamante ni noonu la daan doxee. Donc jàpp naa ne bu ñu amee ay njiit yoo xamante ni amuñu cette maturité là, di wane une incompétence, di wane une arrogance, mais je pense que loolu il faut les arrêter.
D'accord. Alors Abdou Mbow, est-ce Est-ce que lii yëpp amu leen ci responsabilité, yéen waa Benno Bokk Yaakaar? Bala may ñëw ci bataaxal bi nga xam ni président de la République def na ko. Xam naa sax di wax Benno Bokk Yaakaar fi mu nekk nii jaratu ko, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni wax na ko. Mais fi ma bëgg ñu ñëw ci mooy protocole bi. Dama koy dégg ci ñu bari, mais duma ko dégg ci yéen. Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak président Macky Sall. Damay dégg ñu bari ñuy wax, ñii di wax protocole Cap Manuel, ñii di wax teeru Baye Sogui, ñii di wax Mermoz. Mais est-ce que amu leen ci benn responsabilité ci li nga xam ni moom ngay naqarlu tey?
Man xamul ndax du
Ndax bu fekkonte ni tey, président Mbow, dañuy dem ci élection, ngeen am candidat mu tudd Amadou Ba.
Oui.
Ñëpp ni mooy seen candidat. Yow sax du woon sa candidat, xëy na peut-être nekk na sa candidat après. Yow Abdoulaye Daouda Diallo mu nekkoon sa candidat, ñëpp xam nañ seen diggante. Ñu dem ci loolu ba li xew xew, commission d'enquête parlementaire ngeen yóbbu fa Amadou Ba ni dafa ger ay juge. Mais jafe-jafe yu yëpp yéen ngeen dund ko ci seen biir, est-ce que loolu bu amul woon, lii xew tey ba ngeen koy naxarlu dina xew?
Papa Ngagne, xam nga li xew mooy lan? Sénégalais yi le 24 mars ñoo voté à 54% fal Bassirou Diomaye Faye.
Loolu le 24 mars la.
Moo am.
Mais le 20 le 20 ak lu ko jiitu lu xewoon?
Waaw, déglu déglu ma rek. Déglu ma rek.
Le 24 mars loolu moo am.
May déglu rek.
Mais dama bëgg ñu dem ci ginnaaw, lan moo xewoon ba ñuy wax protocole yooyu may wax.
Papa Ngagne, dama lay jël au mot. Nit day gëm Yàlla, nangu dogal. Gëm Yàlla mooy bu ñu la gañee nga xam ne gañee. Pendant 12 ans Sénégalais yi amul lu ñu joxul ci teraanga. Pendant 12 ans élection bu ñu dem ñu gañe ko, mais dem nañ 24 mars ñu gañe ñu. Maintenant li ngay wax, dans toutes les organisations politiques day am ay jafe-jafe.
Day mooy protocole, man protocole laay wax, waxuma jafe-jafe.
Yaa ngi wax Non, dinaa ñëw. Xam nga yaa ngi wax ay waxu Amadou Ba ak yooyu, loolu.
Waaw.
Bi mu amee la ma ca war a def, def naa ko, assumer ko. Abdoulaye Daouda Diallo laa bëggoon man mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar. Amadou Ba nee naa ko, ma toog ma ne ko liggéey rek laa la deful pour nga nekk candidat, nga bañ a nekk candidat. Te su ma xamoon sëriñ bu baax sax liggéey ko, man maa ko wax, nit ñaa ngi toog. Mais ba ñu demee aussi ba ñu tànn ko, fii laa toog ne man nangu naa tànneefu président boobu, te lañ ca war a def, def nañ ko ci. Ki gën a baax ay résultats ci élection yi, Abdoulaye Daouda Diallo la chez lui pour Amadou Ba. Moom moo gën a baax le sax candidat bi ci boppam. Kooku xam nga li mu war a def, def na ko. Donc vraiment loolu féeti na boor. Beneen bi mooy ay waxu protocole ak yooyu. Man yëguma protocole, xamuma protocole, dégguma protocole. Man li ma gëm mooy président Macky Sall, li nga xamante ni moom la waroon a def pour Amadou Ba, def na ko. Xam nga mooy lan? Moom Amadou Ba fekk na suñu parti dugg ci, nekk membre APR. Président de la République moo ko def ministre, fekk ko DG bàyyi ko fa, def ko ministre des finances, def ko ministre des affaires étrangères, def ko premier ministre, tànn ko contre tout le monde candidat.
D'accord.
Campagne am, waa déglu ma rek, campagne am mu financé ko, ma xam ci dara.
Campagne présidentielle bi.
Maa la xamal loolu. Lépp loo xam ne Ma ne maa la wax loolu, financé moo ko def.
Président Macky Sall financé ko. Non mais man
Matériel bi, waa déglu ma rek, da ngay laaj rek. Matériel bi moo ko jënd, stocké ko, bi campagne jotee ñu jox ko. Maintenant nag leneen li nga xamante ni moom la nit ñi di wax Déggoo li ma la wax, jox ko kook nag matériel bu muy ñëw campagne commencé gul.
Ci ban moment lañ ko jox matériel bi? Ci ban moment lañ ko Bi muy ñëw campagne commencé gul, bi ñu ko koy jox campagne bi léegi mu jeex.
Déggoo li ma la matériel bi commencé. Loolu rek c'est des modalités, mais li ma la mën a xamal mooy président Macky Sall moom moo def loolu lépp. Ñu dem, Sénégalais yi voteel Bassirou Diomaye Faye. Lii moo am. Maintenant nag li nga xamante ni ay protocole ak yooyu, ku ci xam dara yow la. Man xaw ma ci dara, yëguma ko. Bu dee am na.
Alors Président Abdou Mbow, du ma douter ci sa bonne foi, ndax am naa ci yow cër bu ma la jox, xam nga ko. Mais boo nee protocole bi amuloo ci dara, yëgoo ci dara, protocole boo xam ni waxuma la taskatu xibaar yi ci réew mi,